Maa la wax lii.
Am na góor ñoo xam rus nañoo ne ci leneen seen jabar di ko dégg, ndax li ñuy fekk ak ñoom ci biir néeg bi, soxlawuñu dara ci biti. Pour ñoom, partout dans le monde, benn jega fi nekk muy ñoom.
Maa la ko wax.
Seen jabar ndaw see ko liggéey.
Loolu am na.
Ku ñu wàccul doo tale njaaloo ah. Kuñ ko jox gauche, jox ko droite, boole ci wax du neex.
Loolu am na.
Nga timmal la gàddu moi nii nekk ak man, ma lay xool di la sentir. Nga pare ma kot la sama kaw, tëdd la tuuti, di la setem bëggu, nga xam man dama laa nopp.
Xol bi neex.
Ak xet gu neex.
Dëgg la.
Tàngaay la ñu nekk te nawet la ñu nekk. Ku doon jonge da nga koy modifier fi mu toll nii.
Fi mu ne nii réew mi yaa ci teg loxo, ndax kuy joxe kuuru jonge ba ñëw ci yow, defe naa ne day uññeeku.
Maa ko téye nag.
Ba tax na question yi bari na. Nee nañ ñu bari dañ may laaj ne ma: Jooma, lan nga xalaat jigéen lan mooy feemam bi mu war a def ba doon seytaane jëkkëram ci biir néegu sëyam?
Nemmeeku jàmm. Jàmm.
Maa la wax lii.
Benn. Xiif nga. Ñaar.
Dëgg la.
Te doo ko laajte de. Danga koy xool xam ko.
Ah. nga xool ko rek war nga xam ne xiif na wala xiifut.
Mar nga naan. Damaa xiif.
Loolu ci jonge la bokk.
Nga wàcc ma dalal la. Dalal sa xel. Foofu rek jigéen gañe na fa lu bari.
Loolu am na.
Sa kanamu jëkkër bu ne tëll, da nga koy xool nu mu ñëwee. Xam nga fa mu liggéey woon, dañ ko faa mbéj. Xam nga dañ ko wax lu ko naqari, mu àndaale mer moomu.
Xiif moom.
Bu dikkee, xoolal kanam gi. Jox ko mu naan surtout. Jox mu naan.
Dalal ko.
Lépp lu mu andi woon day wàcc.
Day wàcc, loolu am na.
Nga ba ko mu sangu. Si jaar jullikaayam. Nga fóot ba mu set suur.
Ah, li ngay wax neex na. Waaye
Bu sëggee du julli di noyyi lu neex.
Déggal loolu.
Mbubu jullikaayam, bu sa jëkkër ne cëpp, jox ko mu cëppoo ko, bu sangoo ba pare. Laal ci parfum ba mu neex.
Dëgg la.
Jox ko mu réer ba suur. Fay ay bëru julleem. Balaa dugg ci biir néeg bi, fekk néeg bi tout blanc. Indépendance biir néeg, jéeg da koy mën.
Loolu am na.
Néeg bu sa jëkkër waaj, fekk gone yi ca kaw lal ba, nga am ak moom ñetti doom, ñeenti doom, ñëpp ci digg lal bi, fu seen bàyyi tëdd?
Dégg naa dëgg. Désordre bi nekkee fu ne.
Merci beaucoup. Ñëw na moom, war naa récupérer. Léegi doo jël say doom rek leen à côté, bàyyi papa ju mu récupérer nii.
Ah.
Noonu mu tëdd noonu ci lal bi noonu wéeru.
Macha Allah.
Caay caay gu neex nga fa.
Ah waaye bu neex.
Li war ci moom def nga ko. Laalal ndox. Def sa parfum bu neex. Soo sa déguisement boo santi, ndax gunge rek la ah. Déguisement bi dañ koy meññeeru rek de. Kaw lal bi du nga ci dàq. Foo laal mu yaram kese.
Yow daal boobu nga choisir.
Barke Seex Amadou Bamba.
Lépp li di nes nesi.
Maa la ko wax. Moo tax jigéen dafa war a set. Ndax instant boobu tey boo jëlee sa déguisement daal di koy sol. Wëndeel ak moom, sa jëkkër du juga ko wàcc. Nga dem bay tëdd. Futti lépp sànni. Kaw lal bi dungu moo ci dàq. Te loo gis du nga ci dàq. Te waa ji moom leer na ma ne am na nooy déguisé woo ci biir néeg bi, bala ngaa ñëw mun a dungu moom.
Dungu lay def.
Du yàggal góor.
Maa la wax lii.
Pour futteeku. Ñoo ci gën a gaaw. Nañ gis lu leen ko jaral léegi ñu futteeku.
Kon yow contre nga, pas contre je veux dire, mais jigéen ñi nga xam ne maanaam dañuy ànd ak seen jëkkër sol seen xeeti nuisette, ndax des fois nga gis yu doy waar, nuisette yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla da nga nekk da nga naan mook du nga yem. Yow ban nga choisir, dung bi wala nuisette yoo?
Dungu, déggoo ma li ma la wax.
Ah.
Yooyu yëpp ay meññee la nu nuisette bu ñu jaarale ci suuf ak sans dindi.
Bu mu mënti doon. Yow daal dungu moo la
Bu ñu kuppati di ko jaarale ci suuf ak ba ñuy romb ca kaw ak yëpp, futtil sànni.
Ah.
Ndax soo ko futtiwul sànni, dina futti boppam.
Loolu am na.
Ndax di nga toll foo xam lu centré dañ koy dagg mu dem.
Loolu am na, nangu naa. Duñ def lu dul fàttali leen ñu ngi ci émission bu mag a mag bi nga xamante ne ñu ngi koy amalee fii ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Di leen wax ne ñu ngi waxtaanee temu néegu biir sëy, ànd ko ki nga xam ne mooy Mbodia Mbaye, dootuñu ko présenté, di leen ko fàttali. Waaw, di leen wax ne daal tey ji narta yomb, question bu ne mu ngi ci biir. Tey Mbodia tey préparé te xam ne lu ne tey dinaa la ko laajte, yow pare rek sa réponse.
Loo ma laaj pare naa ko. Ndax tamit góor ñi dafa am lu ñu manqué ci biir kër gi. Te góor, jigéen bu caga, góor mënul mucc ci moom. Amul góor bu la ni bëggul jigéen bu caga.
Loolu amul.
Des fois góor am ak jabaram problème, mu dem mu naan doomee tax, du doom ji de, yaay ji la mënta baax, parce que bu fa jigéen bu ko seqal du ko mën lu xolal, du yëg dara. Jigéen ñi bokkuñu. Dafa am.
Ñoo xam ne seen caay-caay ci digg lal lañ koy wone. Moo tax des fois jeeg réew ba dof.
Waaw. Ñu naan
ay njëkkeem di ko xas, ay gorom di ko xas, jëkkëram toog lu mu liggéey jox ko.
Fa mu jaar jëkkër.
Ñu naan da koo sëriñtu.
Maa la ko wax.
Dem yóbbu ko fenn. Gis nga jeeg, da ngay tàmm digg lal tey def say position yu toog.
Surtout loolu fa laa doon jëm ak yow, parce que da ngay gis koo xam ne danaan la catu lal, ñi naan la diggu lal, ñi naan la boor bi, ñi naan la tànki lal yi. Yow si sa xalaat, fan mooy fi nga xam ne mooy lieu bu baax bi, endroit bu baax ba fa nga xam ne da jeex na?
Digg lal mooy liggéey doom. Te boo gisee mag ñi taamu woon ko boobu, ñun ci sunuy nopp lii ñu ci boole yëpp bokk ci woon.
Mais Mbodja, loolu est-ce que du ay wax rek? Parce que da ngay gis koo xam ne tamit maanaam bi muy jot soxnam, joteewu ko ci diggu lal, ci amaana beneen côté la ko jotee, mais teewul doom ji bu juddoo wala ba màgg jariñ.
Moo tax Moo tax ma wax la loolu ni la mag ñee ko taamu woon. Ndax ñun ñoo tombeek ay position. Ñoom xamuñu ko woon.
Loolu am na.
Bokkul woon seen dund. Ndax ñoom sëy dañ ci doon jaamu Yàlla. Wutuñ ci woon leneen. Moo waroon digg lal boobu. Te digg lal boobu bu gisee ñu taamu ko, mooy sa jëkkër warulaa mën a topp ci yow, topp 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 ba di la amee feneen fu dul dugg lal. Mais position day andi doom ju baax. Ndax ci mbégte nga ko defee.
Loolu am na, maanaam bu dee diggu lal dalay leer ne ndey ja daan ñëw rek nangu.
Waa.
Bu dee ca cat ba mën na bañ.
Digg lal ba, waa koy digg lal bi mooy ki ngay làmbatu muy puus di la tere boppam, ngay teg loxo muy puus di puus ba catu lal bi.
Mbodja, yàgg ñàkk laa déglu nag.
Barke si Amadou Bamba, lu ma la wax téere la.
Bari ñu bari ci néegu sëy.
Lu ma la wax téere la. Digg lal boo gisee mag gi daan ko wax, da ngay soxla sa soxna di ko sàkku, di teg loxo, di làmb, muy rasu.
Muy daw.
Di puus, di puus ba ca catu lal ba.
Ba ca catu lal.
Nga sàkk ko fa, doom jafa mënu baax.
Lu leer nga wax, dégg naa dëgg.
Sa borom kër soxla la, nga takk sa ndigg, muy sonn ci yow ba am na. Te fi mu toll may wax ak yow, am na jeeg joo xam ne beneen émission lay doon, am na jeeg joo xam boo leen fayul doo leen tëdde, te seen jëkkër lañ yor.
Ah.
Waaw.
Boo leen fayul doo leen
Dansé ngi noonu.
Non, jeeg ji am na jeeg ju caaxaan.
Am nañu capable te am fit, te loolu dinañ ci wax.
Ah.
Mais position bi nga wàcc tànk lal beeg, bi nga yéeg ci balafon beeg, bi nga bëriyee ci suuf ak du xoolal bi ngay bëttal ñu ko yëpp a yem na neex.
Waaye nag déglu ma nag Mbodja nag, maa ngi ñëw ci question bu délicate. Mbodja, position bu nekk ak lam lay jox, position bu nekk la nga cay jot ak la nga cay yëg. Position yi bari na te wute na. Waaye ci biir position yi, Mbodja tamit.
Te boo ci gis nag am na fayoom.
Waaye ban fayoo ci ëpp doole?
Bi nga jaaxaan.
Jaaxaan daal nga gis.
Ak bi nga booral.
Mbodja, xam nga ne yow.
Ak bi nga wane ginnaaw.
Mbodja, xam nga ne boo jógee fi dinañ la plainte, dinañ la tëj.
Miis naa ko.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Miis naa ko. Benn position rek la jigéen mënut réagir. Mooy mof ñàndum.
Mooy?
Mof ñàndum lañ ko tuddee, mooy bi nga aj tànk ci kaw.
Dégg naa dëgg tey.
Góor sukk la, tim la, aj say tànk ci kaw, foofu mënoo fi réagir.
Foofu mënoo fa réagir.
Non.
Foofu gañe na la.
Waaw, foofu da ngay tiim jigéen dëgg.
Danga koy jotee nu ne.
Waaw, te ñu xam ne nag poids bi soxlawuñu ko fa. Xanaa xamul góor gu mën jigéen dëgg du wàcc poids sa kaw.
Ah waaw, loolu nu mu mën a nekkee, Mbodja, wax ñu ñu xam.
Da lay tiim, soxlawuñu leneen. Góor ndiggam mooy liggéey.
Kon daal ni nga mën a expliquer mooy góor léppam dooleem fi la ne ci ndiggam.
Ndigg li mooy liggéey.
Góor yi, bàyyi leen.
Am na ñoo xam ne tey bu nekkee ak yow, moo tax gis nga barke Serigne Bamba, nañ ma bàyyi may wax.
Ah, da ngaa war a wax nag.
Nañ ma bàyyi may wax waay.
Ah, nañ la bàyyi.
Parce que am na góor ñoo xamante ne lay jël nekk ak yow, wàccale seen poids bépp ak ci tàngaay bi fi réew mi toll. Ñaqalay sonal.
Neex ñàkk lay sonal de.
Doo yëg dara, nooy amee plaisir. Moo tax am na foo xam boo fa tollee soxla.